Xel yi da ngay wax li gars yi bëgg a dégg, gars yi topp la. Nga wax leneen, gars yi classé la fi ñu classé ñëpp. Léegi nag Sénégalais yi, gis nga Mansour Cissé bi bu ma tudd sànq, def na fi benn émission xaw a Yérim Yérim lu gars yi génn dóora ko Yérim 2 bi. Dafa génnaat ci même télé bi ne bu leen ma waxati Yérim 2. Ça, c'est très révélateur. La jeune génération yu ñëw, mu am ay boy journalistes yu amoon complexe Cheikh Yérim, ay journalistes ñëw naa leen bu leen ma ko waxati, di mer di rey bopp ne bu leen ma waxati, bu leen ma dendaleeg Cheikh Yérim. C'est très révélateur. Donc le débat sur le financement des politiques, noonu on veut bien qu'on en parle, hein. Mettez-le sur la table en fait. Il y a pas plus transparent que Pastef. Amul. Am na ñoo xam duñ ci wax parce que da jàpp ne duñ seen débat. Léegi nag y a beaucoup de gens yoo xamante ne ni ils ont des vœux très pieux, ils ont un programme, ils ont tout. Mais gis nga ñu yaakaar ne ñu ngi opposé wu, dañ leen dem ba ci kanam. Kuy opposé ak Macky Sall di ngeen ko xàmmee, di ngeen ko xam. Vous savez, dans ce pays là, Sénégal fi mu toll, et ñun loolu la ñu nangoo dékku. Vous savez, y a beaucoup de Sénégalais yu jàpp ne ñun ñu nekk ci réseaux sociaux yi di liveal Pastef. Ngay dajeeg ni sax mu ne la ah yéen yéenay ñi nekk ci réseaux sociaux yi di ci wax affaire politique di waaye di kasañ kasañ. En fait Sénégalais moo gaaw ci affaire boobu en fait, ñoom dañ lay étiqueter en fait. Ils vont mettre des étiquettes en fait. Après, comme nit ñu yàgg dóoree rek, ils vont regarder le mec qui s'habille bien, le mec qui parle bien. C'est tout le temps comme ça. Mooy ki leen di nax, ñoom ki leen di nax kooku la ñuy fan en fait. Ki leen di nax ci ay wax en fait. Ki leen di révélo, ki leen di dugal ci ay affaires yoo xamante ni voilà quoi, ki leen di won, ki leen di wax ay jikko. Waaw. Après nag ça paye benn moment, mën nga ci am benn genre benn groupe bu ndaw, mais xoolal puf lay def, parce que lu dul dëgg du yàgg. Ba da nga patriote yi focus leen, bu leen kenn jaaxal, bu leen dara jaaxal. Sénégalais yeewu nañ. Te gis nga réseaux sociaux ñun kenn gëñu ko, kenn ñu ko xam. Campagne de propagande wu réseaux sociaux ñun kenn gënuñu ko xam. Di ngeen xëy gis ku ne mu nekk ci réseaux sociaux yi, ngeen nga koy gis nga yaakaar noonu kese bi ne fekk new fi pouf. Waaw, pouf. Nga koy gis mu fës bu duggee Colobane, maak moom a yem bu ñu duggee Colobane, bu duggee Ndakaaru maak moom a yem bu ñu duggee Ndakaaru. Y a une réalité qui est là te moom moo fi nekk. Sénégal fi mu toll mooy le peuple a fait son choix. Y a un système qui est là agonisant bu taxaw ne peuple bi fi mu bëgg a jëm du fa yegg, peuple bi ne ko dinaa fa yegg. La ñu toll fi ñu bëgg a yegg nag, peuple sénégalais kenn du tee ñu yegg fa. Damaa def fii ni live ni gars yi la ñuy wax ci affaire Ousmane Sonko yi nga wax ni financement, problème bi du financement bi de. Article bi tarixa la laal, ma ne leen tarixa murit la laal. Léegi nag foofu li ma fa bëgg a wax c'est très simple. Gis nga tarixa yi kenn moomu ko. Sénégalais yi foofu lañu war a yeewu. Affaire ibaadu yi sunna si yonent bi kenn moomu ko. Yonent bi kenn moomu ko. Il faut que ñi comprendre affaire boobu quoi. On est dans un monde qui est très ouvert en fait. Gis nga yonent bi sunnaam ak leneenam kenn moomu ko. Ku ciy góorgóorlu nag ñu gërëm la, sant la. Sëriñ Tuuba kenn moomu ko. Hajj Maalik kenn moomu ko.
Maam bàyyi laa yeeg ñeseen yeeg ma def benn crochet, dama ne benn post def waaw murit, tijaan, laayeen, ñun ñëpp ay jullit lañ. Ma ñëw def chrétien, catholique, machin, ñaseen kii mu am ay ñaseen yu dugg sama kii compte di commenter. Nee na lan moo tax ma jël ñaseen yi dugaluma ko sax affaire murit yeeg tijaan yi, ma jël ñaseen yi musulman ya, ma jël ñaseen yi boole ko athée musulman. Mais où est-ce que vous allez chercher tout ça en fait? Lu tax ngeen di dem foofu en fait? Fan ngeen jëm en fait? C'est-à-dire gars yi bu ñu nangu ñu dugal ñu ci loolu quoi. Gis nga gars yi réflexe bi ñu am, lu tax ma jël ñaseen bi dugal ko ci fi ma ne athée, chrétien kii wala dugal ko ñu musulman yi, parce que fa lañ gis tijaan, fa lañ gis murit, fa lañ gis. Man damaa nekk ci yooyu. Fa ma ko dugal foofu parce que je considère que Baye Niass, c'est un panafricain. Il faut ngeen comprendre benn affaire. Man dafa am ñu mel ni man la dimension spirituelle de Cheikh Ahmadou Bamba dama koy gës.
Parce que je suis pas ces ceddo mourides là, ces gens là yiy dóor. Man, c'est sa dimension scientifique, historien, panafricain, économiste, dimension humaine bi mu nekk. Nga mën a jàpp ne nit nan la mënee lii, loolu ma mën a yéem man. Mais boo ma nee Cheikh Ahmadou Bamba ku Yàlla may la mu def lu nit lu ku lu Yàlla may def dara, mais Yàllaa ko may. Non, boo ma ñëwee nee bàyyi day da nga koy gis fii, gis fii, indi ma benn dimension bu kii, c'est damay jàpp ne ah kon lu normal parce que Yàllaa ko may loolu, kon garaaw. Yàlla bu ma mayoon pouvoir may naaw, nit ñi gis ma may naaw, mais loolu garaaw amatu ci. Mais bu ñu gisee nit Isa muy mu def benn affaire boo xam day mu defar benn affaire boo xam daf ciy naaw, mais fa la génie bi nekk, kii nan la def ba fabriquer affaire bu koy naawloo? Mais boo ma nee bon day takk téere bu koy naawloo, mais affaire bi garaawatul. Donc cette dimension là man ne m'intéresse pas. Ça ne m'intéresse pas. Fi ñu jëm Sénégal, ñit ñi teg un débat mu jóge ci wàllu politique, ñëw dugg ci mœurs, ñëw dugg ci diine, ñëw dugg ci nit, ñu duggal ci ay kilifa diine loo xam si li gënoon a sacré si suñu société, ñu dugal ci ay xalif généraux, dugal ci la relation joola séeréer, jugal ci affaire Halpulaar nangam, ñit ñi manipuler, les gens ont fait du grand n'importe quoi. Médias yi nekk si jaxase sénégalais, ñuy reyante seen biir, tas ay sëy, tas ay kër. Ñu yegg si ba tey ñu doon manipuler, yaakaar ne ça va continuer comme ça. Vous allez être devant vos responsabilités. Lu fi waaye waxoon ni nga ko waxaat, parce que fii lañu toog, Ousmane Sonko dugg biir Touba, dugg si biir jumaa ji, am lu mu waxanteeg sëriñ bi, mu wormal sëriñ bi, am gën lu mu def ci aqulaay tàllaa, mu def loo xamante ne nii képp kuy murit fierté nga ci war a am. Ay nit sénégalais toog fii, génn toog ci télé yi di duur da ay murit lañ te du ñuy dara ay murit di fen. Mais des gens se permettent toog jàkkaarloo waa Touba ne leen Ousmane Sonko dafa dugg Touba taal fa ay pono. Ñooñu ñu ngi Touba di dox ba tey, ñu ngi leen di jox micro ñuy wax, ñu ngi dugg ci kër diine yi. Mais le chrétien, le catholique, l'animiste, l'athée, ki nga wala ki nga xam ne moom dafa ne gëmul tarixa, mu toog jàkkaarloo ku ne murit la, ne Ousmane Sonko dafa dugg biir jumaawu Touba taal fa ay pono. Waa ji toog mu leen ko ne kii day fen, sa day fen. Waa ji toog gis ki ne day fen, ñëw am benn taxaw am, mais dana mais waa ji sans le savoir bu gëstu lay nit ñi ay caaxaan la. Des gens yoo xam yàkkamti nañu toog mu lu jege Touba laal ko rek ñu def ci propagande réel seen, parce que ci loolu la ñuy dundee, looloo tax ñu fës, looloo tax ñu xam leen. Boo leen dégloo démb ak boo leen dégloo tey, kenn xamul lan la. Mais média bi, système bi da leen di raxas ba ñu set. Te li ñuy làkkatu yëpp mooy noo duma wax ak kii, noo duma kii fii, naxu leen kenn, seen bopp ngeen di nax. Parce que l'histoire fii dina fi des. Fii lu fi waaye def mi ngi fi. Fii kenn mënu fi nax kenn.
Di mbubboo ay tarixa, kenn mënu fi mbubboo kenn tarixa, parce que gis nga kuy mbubboo tarixa, bés bi mi ngi lay xaar. Wax leen ci. Parce que fii le cœur du mouridisme lañu laal. Yàlla rek ay ci pootum buur. Patriote yi ñoo civilisé rek, fonk suñu tarixa yi, teg suñu tànk fi ñu teg tànk Ousmane Sonko. Duñ ko sax utiliser politiquement. Man bu ma fi njëkkee laay dama ne article bi ci mbiru mouridisme lay laal, parce que xamoon naa ne coono fa la jëm, parce que ñoom bañ koy def xalaate wuñ ko woon noonu. Ñi nga xam aussi dañ doon profité ci ay mbir di ruube di yàq, parce que dañ leen di tëj ci ay bureau di leen jox, parce que daf leen di may visibilité, parce que am na loo xam ñoom seen àdduna dañ ko doon rey, maanaam nekk quelqu'un. Dafa am ñoo xam nekk quelqu'un di protéger quelqu'un boobu la ñu ne. Man su ma gëmee lu ma am may fii laay ñëw live ko, parce que dama jàpp ne mënuma toog fi di jaay intégrité. Ousmane Sonko moo ma mag, ëpp ma ay diplôme, gën ma nekk kilifa. Xëcc nañ ko ci mbedd, xëcc xotti ay yéreem, def ko lu ne. Te lépp lu may protéger pour di rafetal lu ma wër, moom mu war na koo mën a def. Guy Marius Sagna noonu, keneen ak keneen noonu. Suñu maam yi ku ci nekk am na lu ñu la def bëccëg boo xamante Yàlla xam doy na. Mais dafa am ñoo xamante ni ci civisme boobu la ñu ne, ci yooyu la ñuy toppatoo, nan laa mel, nuñ may xoolee, nuñ may waxee, nuñ may kii, ci yooyu la ñu nekk en fait. Di ci ay image la ñu nekk en fait, di utiliser loo xam du seen maqaama, du seen dara. Parce que ñaari cogg moo am. Kiy cogg comme Farba Senghor, Farba Ngom ni muy coggoo Macky Sall, ak coggukat bi gën a bu silwiise bi boobu nag moo gën a doy waar. Parce que kee di cogg moom xam na ne cogg la, mi ngi cogg, mais ki gën a bon mooy kiy cogg te moom conscient wul que ne moom coggukat la. Kooku il est très dangereux. Waaw, mooy coggukat yu silwiise yu rafet yi jàpp ne am nañu xel, mën nañ nax ñépp. Après dañuy am nag benn cercle d'amis boo xam ñoom ñoo leen di protéger. Boo solee mbabal boo xam man maa la ko ñëwaat, ñu ne ah sa mbabal bi rëy na, sa mbabal bi rafet na. Boo waxee ay duul sax ñu ñëw ne la ah wax nga dëgg fu waaw, di la jay ngay fuññi fuñu di wax. Mais boo wéetee ak sa borom xam ne nekkoo ci daraay Serigne Touba, nekkoo ci daraay Serigne Touba. Waaw, parce que Serigne Touba bu doon day xool rek kan ak.